Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñi ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadima Rasul, di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak biti réew. Démb ci samedi bi Alaaji ñëw na, waaye ji ñu ànd ak yéen nab nabi ci lépp loo xam ne ay point actualité ñu war a waxtaanee, wala daal rendez-vous bi nga xam ni baaxoo nañ ko am ak yéen fii ci Solution TV. Tey jii nag dinañu waxtaanee incha Allah ay point yu am solo su àndee ak dogal borom bi. Daañu waxtaanee ci lu jëm ci wàllum 50 millions yi nga xam ne wax nañu ni dugg na biir Solution TV, ñu jox ko Alaaji Sandiogou Mbengue, état bu Sénégal def ko. Xam naa loolu moom xëy na peut-être état mën naa lijjanti millions yooyu ñuy wax naan dugg na Solution TV, fan la xabaar boobu jógee. Dinañ ci ñëw incha Allah su àndee ak dogalu borom bi. Dinañ ñëwit ci li nga xam ni mooy luy defut li waxu luy ay di njàmbat, muy Boy Fall mi nga xam ni ginnaaw bi problème amee fële ca TFM, te nekkul ni waa Solution ñoo ko wax, waaye ay agent ñu doon liggéey ca télé ba ñoo ko wax, di wax seeni jafe-jafe ak seeni problème. Sénégalais yi nga xam ne am nañ àq ak yelleefu ci information yi ne ci dëkk bi, comme ñoom seen journal bi ni mu ko amee, nga xam ni mën nañ cee jël rek benn imam, muy imam Alioune Badara Ndao, ni ko seen journal jëloon di ko ŋawte ŋawtee di ŋawte ŋawtee deram, ba imam Alioune Badara Ndao doon wax ci kaso bi naan su ma xëyee di déglu revue de presse Ahmed Ndiaye muy wax ci man, damay dompat sama bopp di laaj ndax man la ñuy wax wala. Noonu ñu jëloon seen làmmiñ ñu joyal ko ci deru gor ñi, lu ñu am xalaat wax ci. Léegi nag ñoom daal bëgguñu benn sénégalais wax ñoom ci seen ay jëf, te sénégalais yi li ëpp ci ñoom bu ñuy wax ci ñoom dañuy wax li ñu gis teyam ca. Bi yoon nag Yàlla dogal ñoom ñoo génnal seen bopp di wax seeni jafe-jafe, ginnaaw bi ñu waxee ni foofu mooy télé bu baax bi, foofu mooy télé bi nga xam ni ku say mbokk xëyoon ñun la dem nga fa nga sàkk sarax. Ñoom ñoo xëy di wax ni fayuñu leen, salaire day tardé. Yooyu yëpp nag ginnaaw bi mu amee, wax ji Pape Cheikh Diallo la concerné woon ak Bouba Ndour, ginnaaw ba mu ci génnee wax ca Boy Fall mi nga xam ne lu génn moom mun ca ca dugg na ca xas Solution TV, tudde leen lu nekk. Dinañ ci ñëw soo àndee ak dogalu borom bi. Waaye nag tey jii bëgg nañoo itamit doore ak ñamali gi niñ koy defee ci émission bu nekk, ñu indi ñamali. Ñamali gi tey dañoo bëggoon, ginnaaw bi ñu rafetloo, ginnaaw bi ñu amee mbégte ci ginnaaw bi ñu yeewoo gis ni daal Azraël mi foogoon ni moo téye àddina bi, Azraël mi foogoon ni moo poñe àddina bi, fas yéene daal yor aw coowam loo xam ni xam naa Azraël moom am na lu mu bokk ak Modou Fall. Waaw, ci bëgg coow, ci bëgg xeex, ci bëgg xay, ci bëgg néewal doole ku ëpp doole. Loolu daal wax dëgg Yàlla, Azraël mii ku ko topp ba ci biir am na lu mu bokk ak Boy Fall. Azraël nag ñu bari gis ni doole ji mu am li muy bari bari, dafa am keneen ku am doole ku ko jege, te ñu jàpp ne da koy soutenir bu baax a baax. Ba sax gis nañ ñu ni Macron itamit, président bu France, nee na mi ngi wane soutien ci Azraël ci li nga xam ne mooy li ko Iran def. Waaye ànd ak loolu lépp nag, damaa jàpp ni information yi bu ko jullit ñi di joxe, rawatina nga xam ni li ëpp ci Azraël li mu rey ci ay jullit te tegu ko fenn lu dul bëgg leen a moom, tegu ko fenn lu dul bañ jullit ñi. Ñu mën a xëy benn gis benn soi-disant imam ci dëkk bi, te waxoon naa ko fi, imam Kanté, imam def maa def ay ree. Imam li ñu wan Azraël mu géy mu génn daan ni daanaka ab toq daanaka daal tuuti lañ fa yàq, yàquñu fa dara. Dem sax bay méngale doole Azraël ak doole États-Unis, wane ne sax Azraël li mu nëbbu ci arme li mu yore sax daanaka Amérique amu ko. Xam naa du ñàkk ngeen baal ma ci ñamale gi la bokk, ñu mos tuuti ci imam Kanté dellusiwaat.
Beneen bi mooy Iran, gis nga ni mu fayoo, mooy dafa sànni ay missile. Missile yooyu, bouclier israélien bi day intercepter 99 % yi, donc c'est pas efficace. Bouclier boobu même États-Unis sax est-ce que am nañ ko bi Israël am noonu? Waaw, est-ce que États-Unis sax am nañ ko? Même Russie ak
Démb Tel Aviv laal nañ ko de.
Waaw, mais lu ñu laal.
Ay 25 blessés ngay dégg. D'abord dañu am ay abris, donc ay quelques blessés plus quelques bâtiments. Te loolu mooy quelques missiles yi échappé, quelques, parce que Iran amul capacité répondre fi mu nekk nii, parce que Iran soo amoon capacité répondre, mais du bàyyi déjà li yi ñu ciblé. Du bàyyi déjà Israël dóor ko.
Lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la imaam wax. Léegi ñun li ñu gis ci ay image, li ñu gis ci actualité, li ñu gis foofu nga xam ni moom la contre attaque bi Iran def ci Israël, ñëpp gis ko ak ay image. Xam naa nag moom imaam lu mu bëggoon mooy ñu def dëkk ba ab doom, comme nee na li fa yàq bariw, daanaka defuñu dara. Moom li mu waxee daal dafa mel ni ku minimiser li nga xam ni mooy jëf ji Iran def. Te li tax jërte xeeb muy ñëpp dañoo gis ni renseignements généraux ak contre attaque ak seen ay contre missile ak li nga xam ne mooy li ñu amoon ci matériel ak ay contre feu yoo xam ne am nañ ko ci loo xam ne daw nañ ni bu dee daw di ñëw ci seen kaw dinañ ko contrainte. Jàppoon na ni am nañ ko lépp ci ay doole. Iran mën leen a bett, bombarder leen ba laal ci seen aéroport yi, laal ci seen capitale bi, laal ci lu baree baree bari ci seen dëkk. Wax dëgg Yàlla, bu benn imam génnee nag di wax wax ji, man daal vraiment imam Kanté man nit ku ma jaaxal la. Moo tax Sidy Lamine Niass, ku ci mel ni Mouhidine Samba Diallo, ku ci mel ni Baye Niass, ndeysaan, bari nañu ci ñoom ñoo xam ni waxoon nañu ci li war a ñëw te xamoon nañu tôt ou tard jaay doole gi Amérique di jaar bu ko jëmale ci ay nit, di ko jaarale ci ay noonu ay jullit. Loolu tôt ou tard dinañ li nga xam ni dund mooy jafe-jafe boobu. Moo tax ku Lamine Sidy Lamine waxoon na fi kàddu yi.
Israël lu mu yàgg-yàgg dana jóge fa mu nekk. Juif yi fa ñu nekkoon danañ fa delluwaat.
Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla yokk ay leeram. Ñoom nitu Yàlla yëpp dafa mel dañoo gisoon yi de xew. Kon boog ñoo ngi bég baax bu baax a baax. Mbokk yi, ci ñamali gi ba léegi, bala ñoo jàll ci waxtaan wi, xam ngeen ni balaa ñu dem sax dafa am benn waykat. Waykat bii defe naa xam nañ ko, Jóob la sant, sama mbokkum jóobeen la te bëgguma njaay ne réew ma. Sidi, defaraatal saw toogaay. Sidi, defaraatal saw way. Sidi, jubbantil li ngay def. Ñu bari wax dëgg Yàlla xam nañ la ci yar ak teggin. Ñu bari xam nañoon, xamoon nañu la ci reprendre ay way jàmbur, xamoon nañ la itamit ci ay way cosaan. Waaye sa way yu mujj yi dem am na ci way yooyu ñaaw na lool ba borom kër gu toog ci biir këram ñu di ko way, su amee baat ci këram fayal lay wax. Ma jàpp ne nag ginnaaw coowal méyaay li, xam naa bëgg nga ku la convoqué, bëgg nga association bu dal sa kaw, bëgg nga organisme yii fi nekk nii di défendre ay valeur, bëgg nga ñu dal sa kaw. Xam naa loolu ngay wut, ndax sa way wii de bërki démb gis naa xale bu ko statut, dama ne ko ndax sa statut sax sa statut bi ay kilifa dañ koy xool, mun ma waaw. Ma ne ko ndax rusoo ñu déglu lii waa ji di wax ci son bi. Sidi, li ngay wax ci sa way wii, ñi am seen soxna, ñi am soxna sax rus nañ koo def seen soxna ci biir néeg ci kaw laal ba pare génnaat di ko wax. Ñi am soxna, waxuma la ak nag yow amoo soxna, yëguñu ko bokk, musuñoo gis fu ñu waxee ni Sidi ngay fanaanook jigéen, yëguñu ko. Nga way lii lépp wax ko ci sa way wi, boole ko ay jigéen ñu clip ko, col ga ñaaw, feccin wa ñaaw. Ma ni ñi am jabar sax, ñi am jabar di ko def rus nañoo toog ci penc mi di ko wax, waxuma la ak yow nag amoo jabar. Am na waa ji fooyeen 30 ans ci kanam muy lu mat a sédd lool. Sidi, nga war a sédd say way, delloo ko fa mu nekkoon bu munta ñàkk. 30 ans ci kanam di nga way lool, sa doom bu ñëwee dana xat ci penc mi te yaa tax mu xat. Defaraata sa toogaay te dellu ci way ñi nga daan toppandoo, dellul ci say way xama cosaan yi nga daan def te génn ci yii nga nekk. Sa way yi ñaaw na, bon na, xasaw na, yées na, te wax dëgg Yàlla bu doon ci réew mu normal la ñu nekk dañ laa war a wax lii nañ ko censuré bu mu jàllate. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Ay jamono dafa am ko fi woyoon aw way lambada, am fecc la woon, gaa ñi di ko fecc, ñu koy teg RTS, boobu télévision yi bareegul ci nettali.
Ñu ni Serigne Abdoul Aziz daal di jël otoom boobu, nee naan jak saaw la nekkoon, jël ko daal di dem palais ci Abdou Diouf. Bi mu demee, mu ni dafa soxla Abdou Diouf. Ñu ni ko: "Ah, góor gi Abdou de dafa fatu." Te xam nga ñaari président yi, li normaloon, li ñu xam, dañu ku ñu recevoir, xëy na audience bu ñu fixé lay doon. Sëriñ Abdou ni leen ci nettali, Sëriñ Abdou ni leen: "Du ma jóg fii te gisuma Abdou." Am ci ministre yi ñu dugg ni ko: "Abdou de," Abdou Diouf ni ko: "Sa baay Abdou de moo fi ñëw." Ndeysaan, mu jóg moom it fekk ko fa mu nekk, nuyoonteeg moom, daal di dugg, laaj ko ni ko: Luy say tànk, góor gi? Soo ma waxoon li nga may doyee, man maay ñëw fekk si la." Sëñ Abdou ni ko: "Benn kàddu képp ma yëkkati, muy dafa am fecc mu ne ci télévision bi te ñaaw lool. Wax dëgg Yàlla, naqari na sama xol bi, damaa bëggoon mu deñ." Abdou Diouf ni leen: "Fecc moom, feccum lan la?" Ministre yi ni ko: "Moo fecc moom de, feccum làmba daala mu xew, moom la ñuy teg ci télé yi." Ca jamono yooyu ñu ni Abdou Diouf moom ci boppam moo joxe ndigal ni buñ ko tegati ci télé bi, te am fecc la woon. Ma jàpp ne nag lii ma gis muy raam, moom Sidi Diop mii mu koy def ak ñeneen, maa ngi dégg ci seen wax ay wax yoo xam ni ku munta dem seetaan film yi tubaab bi di sëyante, daanaka mën ngaa dem déglu ci seen wax yi. Waaw, wax ji ñaaw na, ruuslu na, te wax ji bon na. Wax dëgg Yàlla, man de sa mbokkum njóobeen maa lay ñaan nga génn ci yii. Waaw, te dellu ci ña nga daan toppandoo, way yi nga daan toppandoo ak sa way cosaan, te génn ci yii. Waaye ñaaw na de. Man de képp ku ma xam nga def koy sat, dinaa la génneel. Soo ko génnewul, dinaa la bloqué, ndax man wax yooyu jàpp naa ni du respect sax nga am ay kilifa yor say numéro nga koy challenge wala sax nga koy dugal ci ay statut. Loolu benn point la woon ci ñamale gi. Ci ñamale gi ba tey, dafa am ci ay jamono ku doon wax waxi attentat ci bitim réew. Defe naa ñi xam-xam nañu photo bii ci ay jamono, waa ji li mu waxoon. Bi mu waxee wax ji, dañu waxoon ni site bi ko tegoon fii, yoon daf koo convoqué. Loolu la ñu waxoon. Tange Tandian mii nag, mi nga xam ne moom lañ fi jiiñoon alalu askan wi, mu dem te ñu ne delloo na xaw ma ñaata million, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Tange Tandian ci nguurug Macky Sall dafa jëloon aw yoon. Yoon wi mu jëloon moom Tange mooy di xas ak di xaw a dingat nguur gi, wala boog mu nekk ci showbiz bi. Mu dégg ñu ni politique bii de, wax dëgg Yàlla, boo ci ñëwee di xas say nawle opposition bi, di tagg gouvernement bi, da nga ci am xaalis. Nee na mu ñëw defarwaat, ñëw dem ci ñoom Diouf, kii waa ji yoroon corona bi te mu dëkk Yoff, xam naa gars yi dañ ko bind ci commentaire yi. Mu dem ci kooku ak ci ñeneen, dem ci Bougazelli ba wax ni Macky Sall may na ko terrain ci côté géej gi ak yu baree bari. Moom mu ñëw def contre attaque, di saaga Ousmane Sonko ak njabootam, di tudd ay waajuram. Ñu jàpp ne nguuru Macky Sall moom loolu daganoon na fa, nga nekk ci nguur gi di saaga aw nit, loolu daganoon na ci nguuru Macky Sall. Léegi nag ñuy dund ba agsi ci jamono ji, ma wax leen ni leen photo bi ma leen wan léegi, waa ji dafa wax ay wax, ab site daal di koy teg ci réew mi, ñu convoqué ko. Léegi nag nii nii may wax ak yéen, bu ko Tange dindiwul, Tange sitam bi mu yor, boo ca demee, ndaw sa nekk bitim réew te ñu naan saaga yi muy saaga Ousmane Sonko dafa ñaaw, nga xam ne am nañu mu naqari ci seen xol ba naan dañoo war a dem defi li nga xam ne mooy mandat d'arrêt pour jëli ko, wala sax ñu wax ak moom. Tange saaga yooyu ndaw si di saaga Ousmane Sonko, di tudd waajuram, moom la Tange di teg ci seen YouTube am bi. Te Tange mi ngi ci réew mi, yorob seen YouTube ci réew mi, nit nekk bitim réew di saaga premier ministre, di saaga président, nga teg ko ci sa chaîne YouTube. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jàpp ni maa ngi ciy déglu yoon de, mais jàpp naa ni man Souhaïbou fii ci Solution TV, su ma jëloon aw saaga wuñ doon saaga aw njiitum réew wala ab premier ministre bu mu mën a doon, procureur wala ci réew mu normal, yoon daa war a autosaisir, convoqué chaîne bi, bu ko jaree sax nga tëj ko. Loolu nag damay bàyyi yoon. Jàpp naa ni Sénégalais yi gis nañ ko, xëy na chaîne bi lim amul doole la moo tax. Waaye daal Tange Tandian ngi jël ay nit yuy saaga premier ministre bu Sénégal, di saaga gouvernement bu Sénégal, di saaga ay njiit, ay kilifa yu nekk ci réew mi, di ko dugal ci chaîne YouTube am bi. Te Tange moom lañ convoqué woon fan yee passé ngir ak càcc gu ñu wax ni moom la càccoon lenn ci sa xaalisu réew mi, bañ convoqué ko. Li war a yii yëpp ñu koy def, Sénégal yëpp xam nañ ko.
Muy mos goo xam ne jàpp nañ ni ñi fi nekkoon doon lañ leen ko mosal, te ñoom ñoo ko wax ci ay audio. Ñu ci bari ci ñoom, audio bii ma leen ciy tegal ci la bokk. Makumba Bey ca RFM ak ñu mel ni ñoom ak ñi ñépp, taxawaay yii lañ amoon, muy ak càcc gu fi gaa ñi nekkee ak di jël alalu askan wi di ko jox ñu ko yelloowul, ak di ko jëndee wata, di ko jëndee li nga xam ne mooy ay immeuble, ndax signature Sénégal bi ñu am. Ñu déglu ci slëf te dellusiwaat.
Boo demee Plateau, am na benn immeuble bu ñu fay tabax, 79 appartements, jënd nañ ko ba mu des benn. 1 million de dollars, 1 million d'euros lay jar. Ñu ko jënd, ñi ci ëpp ay.
Mooy bi nekk ci corniche bi la.
Ay, bu ma ko waxee dañuy xam fan la. Ñi ci ëpp ay fonctionnaires yoo xam ne yore signature moo tax ñoom ñu jënd ci appartement yooyu. Gannaaw Nooto Jobaas gii, bu février dee, boo fa demee, nit ñi rakkal la ñuy def ci dugub di ko reere. Ci dëkk boo xamante ne nii nit ñi ñu ngi tëdd ci ay milliards yoo xam ne seen signature kese moom moo leen ko may. Nga fal directeur, jox ko suuf si, matul at mu jënd oto Mercedes 100 millions, di dagg suuf si di maye. Yooyu moo war a jeex.
Lii mooy li nga xam ni moo naqari gaañ ba ñu bari ci ñoom mënuñoo wanaasu, mënuñoo muñal ñi fi nekk li nga xam ne mooy li ñuy liggéey. Ñoom ñépp ku ci wax danaan ñi fi nekk defaguñ fi dara, te defaguñ fi dara gi yépp li mu doon mooy ñi fi nekk dañoo jël li fi nekk delloo ko ci ñi fi nekk. Ñi fi nekk dañoo jël li fi nekk delloo ko ci ñi fi nekk. Maanaam alalu Sénégal bi ñu daan jox ay jàmbur, di ko sàcc, di ko rawale, di ko yóbbu fu ñu ko daanul yóbbu, ñi fi nekk ni loolu dafay dakk. Alalu Sénégal day dellu ci waa Sénégal. Loolu nag amoon tax ay nit yoo xam ne dañ leen doon jox ay alal yu tegewul fenn, alal yu tegewul fenn lañ daan dundee. Loolu dakk, ñu ne leen liggéey da ngeen di dem liggéey, ñaq jariñu, su ngeen ko deful dootu leen wan. Ñooñ ñoo taxaw di xebet doxinu état bi, waaye teguñu ko ci njub, teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci bëgg réew mi, teguñu ko ci li nga xam ne mooy ay xabaar yu wér. Kon nag ñoo ko déggandoo, Makumba Bey moo ñu wax am na ay ministres yu fi nekk, am nañu ay immeuble, te booba ci jamono jooju ay Sénégalais ñi ngi lekk ay ràkkal, di lekk ay lekk yu doy waar, te booba ñooña li ñu am di ay oto yi ñuy dawal, muy jël alal ju bari ak kër yi ñu am, ñu ngi ko amee ci signature Sénégal. Li jaaxal ñëpp nag mooy tey ñii doon wax lii, ku mel ni Makumba ak keneen ak keneen ak keneen, ñemee tuñoo wax lii. Moo tax bu ngeen gisee ñu bari xëy na solution di leen déranger, lii ñuy wax la. Xam nga boo déggee ñu naan gaa ñi dañuy taal réew mi, kuy wax loo xam dañ naan la kay génn, da ngay jàpp dañuy taal réew mi. Ca nguurug Macky Sall ba léegi ñu ngi fi di wax li ñuy wax, amuñu benn problème. Waaye nag bu dëgg gi jotee ak leeral manipulation ak kàcc ak sos yi fi am, dañ koy wane. Ñi mu arrangé wul nag ñoo ñuy taxé leneen. Moo tax ñooñu duñu leen mën a neex, ñooñu duñ ñu mën a bëgg. Boo déggee jàmm jël ñi jàmmi solution kii yépp, lii képp la. Mooy dañ naan la saa yaa fi doon wax lii ci nguurug Macky Sall, waa kaay nga waxaat ko. Soo ko mënta waxaat, ñu ni la li taxoon nga di ko wax lan la? Ndax da nga ko doon wax pour ñu sexal la nga noppi? Ndax da nga ko doon wax pour ñu logal la dara? Wala ndax da nga ko doon wax pour lan? Kon nag mi ngi noonu, loolu lañ doon indi, mooy ñamali gi nga xam ni moom lañ doon indi. Ñu fas yéene nag door li nga xam ni mooy waxtaan wi, ndax lëlee ñamali gi lañ ko tudde woon. Xuru xara ñépp xam na ni yàgg naa sos, waaye nag man wax di Yàlla foogoon naa ak wéradeem ak i sosam yeggul fii ci, maanaam fii mu yegg moom ci kii moom yeggu fa woon. Foogoon naa moom yeggu fa. Dafa wax ni balaa loolu ñu déglu li mu wax te dellusiwaat.
Xam nga Sandiogou, bëgg naa ko poser benn question. Musuma wax ci Sandiogou quoi, mais tey naa poser Sandiogou benn question.
Sandiogou, waaw.
Dama dégg ñu ne subvention yi ñuy def nii si wàllu média yi.
Waaw. Waaw.
Sandiogou moom, gars yi dañ koy perfusionné 50 millions.
Dañ koy.
Maanaam subvention yi état di def ci média yi.
Ci média yi, waaw.
Moom télé Solution TV bi. Dama dégg ñu ne 50 millions lay percevoir moom Sandiogou.
Lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la wax. Ndeysaan bi mu jàll bi ma dégloo affaire yi di gërëm gars yi ñu bari. Ndeysaan bu dara amee solution dañ la koy yónnee. Ñu bari ci réew mi taxawaay bi ñi di naqarlu, Ñi naan porter plainte, ñi naan ma yónnee ko Sa Ndiogou, ni ko: "Sa Ndiogou, ana xaalis bi?" C'est ree da lay jàpp sax. Maanaam mën a fenuk nit, yaa ngi koy gën a gëmee ci bis bu duggee ci sa garde. Man moom yàgg na maa dégg naan ngóor si du waxkatu dëgg, ngóor si day sos, day manipuler, wérut, bopp bi nekku fi. Waaye nag dama jàppoon ñenn ñi dañ koo rek ki yoon. Man moom jàppoon naa nit la koo xam ne war nañoo xoolaat bopp bi, mais ci extrême wàllu maanaam wax lu dëgg moom foogoon naa àggul fii. Xanaa média bu ñu reconnaître la ñuy jox subvention. Waaye li Yàlla def mooy ñun Solution dañoo reconnaître guñ. Papier yi ñu war a am nag pour entreprise am ko, mën a toog ci dëkk di liggéey, papier yooyu am nañ ko. Waaye li nga xam ni mooy li tax état reconnaître la, li ministre de la communication Alioune Sall seq ak média yi ci wàllu ñu reconnaître la, loolu Solution demu ci. Ndax ñun ñu ngi yoruñu site internet, yoruñu journal, ñun chaîne YouTube la ñu yor. Ñu jàpp ni loolu concerné wuñu, kon ñun mënaguñoo bokk ci ñi ñuy jox ay convention wala ay indemnité wala ay nangam, ndax reconnaître guñ ñu, maanaam état reconnaître lul Solution TV. Bu Assane ñëwee rek ma ne ko: "Assane, nañ toog seetaan rek, comme ñun ki ñu àndal moom daa mel ni moom bëggut a dox, bëggut a dox." Man noonu laa koy waxee, ma ne comme Sa Ndiogou mi ñu àndal daa mel ni bëggul a dox, nañ toog rek. Incha Allah bis bu kilifa gi waxee dinañ dem seeti mboolem bureau yi fi nekk te mu war bépp média bu am këyit nga war a jot ci publicité yi, war a am ci convention yi, nga dem wuti convention liggéey. Ba léegi ñu toog chaque jour ma ne ko: "Assane, Sa Ndiogou mi xam nga luñ fu ñu mujj, nañu dem jël papier yi, dugg ci entreprise yi, wuti ji li ñu war a wuti ji, buñ ñëwee jox ko ko ni ko am nañ." Ma ne ko loolu doyul de, buñ fi jógee nañ dem wuti ji ay convention, wuti ji ay partenaire. Loolu lépp man ak Assane ñoo koy waxante. Sa Ndiogou sax lu ci bari du ko yëg. Amagul dara lenn lu war lu dox diggante Solution TV ak état bu Sénégal, ndax ci kilifteef gi ma Yàlla jox, Sa Ndiogou man la def directeur commercial, en même temps directeur programme Solution TV. Te lii dugg ci Solution, man yëg naa ko, xam naa ko. Amul lenn luy dugg ci Solution TV te yëguma ko, xawma ko. Amul lenn lu fi dugg te xawma ko. Su ma nee lu fiy dugg nag mooy ñun suñu ay revenu. Yàlla dogal na ne ci fan yee passé Sa Ndiogou waajal na ma fii ma dem Chine tukki. Ci lan laa nekkoon, nan la ñuy def ba suqali li ñu nekk, jàll ci yeneen étape, comme ni ko Ben Bass Diagne doon defee. Nga xam ni Sa Ndiogou bokk na ci li mu estimé mooy doxinu Ben Bass doon doxee, bañ a yem rek ci yor sa média toog di xaar publicité, waaye da nga war ci war a boole ay business yoo xam ni amul looy xaar ci état wala looy xaar ci ay convention wala ci ay publicité pour mën a dem. Loolu la Ben Bass rawee woon mboolem média yi ne fii. Waaye amul benn dërëm buy dugg ci kër gi te man Souhaïbou bu yëguma ko. Muy suñu ay revenu, suñu revenu yi fi dugg yépp, mën naa wax ne lu ci lépp sama loxo lay jaar, ma jébbal ko kilifa gi. Te suñu revenu la, muy suñu ay business, muy lu jëm ci li ñuy mos ci YouTube bi. Waaw, liñ ciy mos. Waaye amul leneen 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 lu dugg fii loo xam ne état moo ko fi dugal. Dinañ mën a comprendre nag Karim ak ku mel ni ñoom. Wax dëgg Yàlla nag, man jàppoon naa ni mën na sos, mën a wax lu dëgg, mën a kàcc, waaye lii du ko kàccee. Dinaa ñëw sax ci diine ji muy woote woo. Waaye dafa am ci réew mi ñoo xam ni mësuñoo gëm, mësuñoo gëm ni nit mën naa toog di wax te Yàlla rek tax mu koy defal am réewam te séentuwu ci dara. Am na ñoo xam ne mësuñoo gëm loolu, te loolu dafa exister. Ni ñu mësul woon a gëmee ni ci réew mi am na ci ay nit yoo xam ne mën nañoo ñëw laajum réew, duñ la corrompre, duñ la jox xaalis ne la kaay votel ma, duñ la jox yitti set ni la dawal defal ma lii. Dañuy ñëw au contraire, yow mi ñuy seet si yaa leen di jox essence, ñëw aménager leen foofu, dafa leen podium, fay ko, ñëw toog, bu ñu demee nga gunge leen ñibbi. Ni ko Pastef gëmloo askan wi ne mën naa nekk noonu la Solution ñëwee gëm ni mën nga ne cim réew di waxal lu baax sa réew, di défendre sa réew, Te doo ci xaar 100 francs yu Mali. Ba mu des nag su fekkee ni am nga ay papier. Ñun bëgg nañu am ay convention comme ñëpp, bëgg nañoo am ci marché publicitaire état yi comme ñëpp, waaye nag état reconnaître gul Solution TV ba war a tax ñun ñu dem di am ay convention. Bu ñu amee convention, fu ñu koy jëlee? Fan lañ koy jëlee? État informé ñàkk dafa nekkul état bu informel boo xam ne da ngay ñëw rek ñu yëkkati 50 millions joxe la. Loolu benn la. Ñaareel bi, diine day tere nit ñu indil la xabaar boo xam ni vérifié woo ko nga dëggal ko. In jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Xam naa xamu ko, waaye après gars yi dañ ko firil. Bu la nit dikkalee di la wax xabaar bu la leerul, di la wax xabaar bu dul dëgg, da nga ko war a vérifier, bu ko laaj wala bu ko nangam. Mais nee na gaañi ñoo ko wax, yow ngay tuddoowoo diine, julli ba sa xoos sa jëw yi ba mu ñuul, nga wane ne nit ñi da ngay julli, toog di poser question boo xam ne du question, accusation la, du question. Ñun xàmmee nañ question ni dama ko dégg ci ay rumeur, ñu ni gaañi nee nañ jox nañu, maanaam kon benn nit waxuñu ko, ñaari nit waxuñu ko ko, ñetti nit waxuñu ko ko, mais mbooloo ñoo toog signe fang solution ni leen état jox na leen 50 millions yoo xam ni daal dañ leen koo jox, xam naa pour neexalee leen ko. Beneen bi mu fen fen wu rëy ci biir, te nit war naa jomb di fen. Karim nee na lu tax moom loolu di am muy gëm ko mooy Sa Ndiogou dafa toog di défendre góor jigéen ñi. Loolu moom bu doon su fekkoon Sa Ndiogou yeneen nit yi la, da koy porter plainte par diffamation, ñu ko fan laa défendre góor jigéen ñi. Mais anyway, Sa Ndiogou doxul ci yooyu. Li nga bëgg doo jaar ci solution wala ci nit ñi am ko. Ku la tëj kaso nga bëgg, doo ko amee ci solution. Waaw, ku la tëj kaso nga bëgg, ku la porter plainte ngay dem ci yoon dem ak a ñëw, doo ko amee ci solution. Waaw, doo ko amee ci solution de. Fan la ab sénégalais masee dégg Sa Ndiogou di défendre ab góor jigéen? Fan? Fan? Amul. Léegi nit kuy woote wu diin la, nan la mën a toogee di fenal mbokkum jullitam? Nan la mën a toogee di fenal mbokkum jullitam? Waaw, daan lii lépp bu amee, Sa Ndiogou mi ngi défendre góor jigéen yi. Waaw, man may xeex ak góor jigéen yi, muy défendre góor jigéen yi. Yow au contraire, duñu est-ce que duñu lijjanti xool sax ni yow ndax da ngay xeex ak góor jigéen yi? Nan la aw di ñëwee jëlu jël ab loi di ko yóbbu Assemblée nationale pour ñu voter ko, ngay def marche? Moo tax mbir mi bu mu leen metti, dóor wee dal te ñu bari ñaaw leen njort ñen ñoo nekk ci seen ginnaaw. Yabal nañ ab direct rakku borom télé la ñu yabal ca semaine yële, mu ñëw bëgg a dénigrer Sa Ndiogou, daa di wax ni Sa Ndiogou mii ngeen di gis muy chronique ak di wax nii, pourtant man bu ma ñibbee sama kër dama koy woo mu may reetaan loo. Maanaam pour man gars yi neen Sa Ndiogou fii lay nekk di soob di ma xas rek, waaye daf may reetaan loo sama kër. Mu wax ko, booy yi ñëw daal di koy dajj, yuuxu ko ni ko demal sànni ca mbalit ma. Wax jooju dem. Ñu duggaat deuxième sortie bi, bëgguma sax di wax ci kooku ndax dafa am ay doomam yu ma respecté lool te ay doomam ñu baax lañu. Muy góor gi fi jógoon di tudd wayjuru Sa Ndiogou di ko saaga ba am yum ko wax, dem ba am ay menaces sax, mooy soo génnaatee, soo génnaatee, su ma génnaatee nangam. Sa Ndiogou daal di génn def ci ay riposte, booy yi ñëwaat jël kooko teg ne. Léegi nag ñu ne nañ indi ko rapport bi mu fenal ko. Comme léegi indi nañ rakk borom télé bi mu bëgg ko dénigrer, jàllul. Indi nañ am na ku ko saaga, Sa Ndiogou dellul ginnaaw. Léegi nañ indi ku ko sosal, daan ne état day jox Sa Ndiogou 50 millions pour nit ñi gëm ni kon Sa Ndiogou waxam ji yàlla taxut, pour ñu gëm ni Sa Ndiogou kon waxam ji am na lu ne ci ginnaaw. Lii képp a waral wax ji. Na ngeen xaar ëllëg nag au suivant, kan moo ciy toppaat, kan mooy ñëw sosaat, kan mooy ñëwaat sosalaat Sa Ndiogou au suivant. Waaye ñu xam ni wax ji ay fen la, ay sos la, wax ju du dëgg la, wax la joo xam ne ki ko wax, man maa ngi doog a gëm ni nag dara dara daray diine nekkut ci moom, ndax diine dafay tere ngay làmbatu.
Lii ay làmbatu la, lii ay sos la, lii ay kàcc la. Bu ñaaree nag dinaa voilà. Mbokk yi, ñu jàll ci suñu dernier point, muy sujet bi nga xam ne moom la ñuy tëjee. Am na ñu bari sax dañ ñëwoon bu leen ci génn, bu leen ci waxaat, bu leen ko tontu. Mbiri du ay tontu sax, waaye xam nga am na ci loo xam ni dafa baax a leeral. Ndax Boy Fall mii maa ngi doog a gëm nag li Assane doon wax. Xam nga Assane dafa génn daan ni dafa aaje yaraat, ni ku yaree di koo ngi nii. Waaye maa ngi lay giñal ci Yàlla, maa ngi lay giñal ci Yàlla, bu ngeen xamoon Fall mii, bu leen xaar ci moom mu yaru, bu leen xaar ci moom mu wax ju neex, bu leen xaar ci moom mu nàngam. Ndax ba ñu ko xamee ñun ñi nga xam ne am na lu ñu xamoon ci moom, bañ ko xamee ba léegi yaree di ko gii ci la nekk. Waaw, yaree di ko gii sax moo ko jëlee Sénégal. Ñi xam nag ak koñ ba mu dëkkoon xam nañu, ñi xam xam nañu ni yaree di ko moo taxoon ñu génne ko li nga xam ne mooy Sénégal. Njëkk waxi TFM ji ci Pape Cheikh Diallo la commencé. D'abord ñu dem déglu ji li sooke wax ji, ñu dellu si waat, ñu déglu Pape Cheikh Diallo.
Kuy jooy mënta nax kuy jooy de, kuy jooy mënta nax kuy jooy de. Man de maa ngi dugg ci sama deuxième mois sans salaire. Voilà, 2 mois sans salaire. Te xam ngeen man moom ab kaw kaw laa boo xam ni solde laa xam, weer bu dee faj soxla. Léegi nag boo toogee 2 weer kenn fayu la sa salaire, mënoo fajal kenn soxlaam, ndax ku la ko fajal day wër day wut.
Ginnaaw vidéo Pape Cheikh Diallo bi ci la Jimbori def ab riposte daan ni fay nañu waa TFM. Pape Cheikh génn xas Jimbori. Ñun bi ñu xëyee ñu wax ci loolu, waaye laataa lii lépp waxi TFM fayuñu, du ñun waa solution ñoo ko doon wax. Malal Junior Diagne mii nekk ca RFM ca la bokk. Déglul Malal.
Loolu tam jaaduwul.
Dafa metti de.
Yi nu mënuñu boole yéex a fayeeku weer bu sori poos bët ak coono bi rajo bi teg ni loolu tam Youssou Ndour.
Waa léegi ndax kon ñun ñoo toog di wax ay jafe-jafe yu nekk ci kër? Xam nga du ñun ñoo toog di wax ay jafe-jafe yoo xam ni moo nekk ci kër, du ñun. Léegi nag ginnaaw bi moom Fall mi nga xam ni coow lu jóg ma nga ca, bës bu jóg ma nga ca, moom am Pawlish la, li muy bañ mooy xew yi ak ñu fàtte ko. Ñun nag maanaam liñ naan nekk, gis nga nekk, dama déggoon bu sut waxoon ko benn jour, maanaam buzz amul solo, li am solo mooy nga nekk fi. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu toogee une semaine bu ñu leen déggut ñu am jafe-jafe. Fall ci la bokk. Moom li mu bëgg mooy coow lu ñëw rek na ci bokk. Ndax diggante Pape Cheikh Diallo mu wax, Bouba Ndour wax, waa TFM di wax, Sénégalais joxe ci seen xalaat, lu ci aali mbay paatey Boy Fall ba mu jóg ci di ci wax ba ñuy tuddee ñun ay dof. Nee na nag ñun ay dof lañ, nee na ñun ay dof lañ, ñetti dof lañ. Te dinaa ñëw wan leen Fall fenkat la, dinaa leen ni wan Fall xel mi ñorul, dinaa leen ko wan ci émission bi, dinaa leen wan Fall ni leen maanaam xelum gone moo nekk ci bopp bi. Loolu lépp dinaa leen ko wan incha allah. Waaye comme ñun ay dof lañ, d'accord, ay dof lañ, waaye ñun de ay dof lañ yoo xam ni du ñu saaga mukk ab sëriñ boo xam ne mbooloo ko yaakaar ci réew mi, ab sëriñ boo xam ne mbooloo moo ko yaakaar ci réew mi. Ñu jàpp sëriñ boobu di ko wax lu ñaaw ci waxtaanu daayira yi, di ko wax lu ñaaw ci kàddu yi ñuy am, ba suñu bàyyi yëg ni amatuñu sécurité ci dëkk bi, mu yóbbu ñu bitim réew, wala suñu famille yëg ni amatuñu sécurité, ñu yóbbu ñu bitim réew. Ñun moom duñu dof yooyu. Ñun itamit duñu ay dof yoo xam ne dañuy dem di fréquenter ay secte. Duñu fréquenter ay secte de mukk ba àddunay tukki. Duñu fréquenter ay secte mukk ba àddunay tukki. Waaw, ñun ay dof lañ yoo xam ni duñu ne ci bërëb ab comédien am fa problème ak ay nit, comédien ba dem ñu lijjanti problème bi ba mu war a dellu si waat, ñu ni directeur bi comédien bii Bu duggaatee ci rajo bii wala ci télé bii ma génn, buy dugg may génn. Ñun de ay dof lañ yoo xam ne duñ def loolu. Ñun yéenante nañ jàmm. Sa Ndiogou mii de keroog bii Sidi Lamine toogee di xalaat ab émission kan la koy dénk, mu xalaat diw ak diw. Sa Ndiogou dañu ko lii de Kouthia képp, Kouthia képp moo ko man. Te boobu Sa Ndiogou comédien la, ma nga ca rajo ba, Kouthia nekk foon comédien, nekk fa ba jógee fa. Waaye bi Sidi soxlaa dara ci télé ba, Sa Ndiogou dañu ko Kouthia ko man. Effectivement Yàlla dogal bi Sidi jàppee ni moom li mu su def soit loolu mooy dox, mu essayé ba mu essayé itamit Yàlla def ni Sa Ndiogou la mu xalaatoon mooy nekk, mooy lii ka ndeke yoo Kouthia ko man. Kon de wax dëgg Yàlla, même ñun bu dee ay dof lañ, du ñu ay dof yu soxor. Ñun duñu dof yoo xam ni bu ab comédien nekkee ci télé am ay jafe-jafe ak ay nit bëgg duggaat ci télé ba nga ni leen comédien bii bu duggee ci télé bi ma génn. Ñun wax dëgg Yàlla ay dof lañ, waaye duñu def noonu. Nit nag bu fekkee da ngaa jàppee sa bopp nit, da ngaa jàppee sa bopp nit, ñu jox la émission diine une heure de temps, une heure de temps wala sax 30 minutes wala lu ko ëpp, nga jël ko di ci tontu ay dof. Loolu mooy wan ni kon yow yaay ñeenteelu dof bi, ndax yow dañ laa jox temps d'antenne pour nga jàngale, ngay tontu ay dof, kon yaay ñeenteelu dof bi kon. Waaye ñu dem déglu, nañ déglu Pape Cheikh Diallo. Am na témoignage bu mu defoon ci Solution TV ak Sa Ndiogou Mbengue bi mu ñëwee Solution TV bala ñu àggale ñu dellu si waat.
Maa ngi nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñooy seetaan Solution TV. Fii dafa di kër goo xam ni loolu laay wax ñi ma àndal léegi, bi ma fa duggee rek dama am sentiment de fierté. Parce que dafa mel ni sama kër la ndax ki ko ibbi. Dafa mel ni sama kër la ndax ki ko moom. Dafa mel ni sama kër la ndax ki ko sanc. Muy Sa Ndiogou. Sa Ndiogou tey sañ naa wax ni ku doon animateur simple, nekk koo xamee ni artiste nga bu ñëpp xam ne nga nekk animateur ci média, dem ba ibbi média mu jàkkaarloo ak média bi nga nekkoon. Sa Ndiogou dafa bokk ci li ma gëm man, muy ci li ma nekk nii. Def dara wala nekk ci benn parcours ba mu yàgg nga am loo def, créer ay emploi. Donc man dama nekk ci optique boobu, dama gëm loolu. Moo tax tey bi may dugg ci Solution TV dama fi dugg ak beaucoup de fierté. Sa Ndiogou itam di ko xamante ni keroog maa ngi koy wax Walfadjri, bëri na ay nit yoo xam ni damay waxtaan ak ñoom, ñu may nettali seen jaar-jaar ak seen digganteeg Sa Ndiogou ci ay nit yu mu faj, ci ay nit yoo xamante ni moom xamul ni xam naa ñooñu. Donc ñoom ñu nettali ma ko. Donc damay ñëw kontaan ci kër gi nga xamante ni moom moo ko sañ foo, et puis gërëm encore ñoom Soybu ak équipe yi nga xamante ni ñoom laa fekk fii, Assane Mesere ak voilà staffu Solution TV yëpp. Sa Ndiogou encore ñu ngi koy gërëm di ko féliciter. Yàlla na Solution TV di gën a am ndam incha Allah.
Kaddu yi mooy kaddu yi Pape Cheikh Diallo yëkkati woon fii la ci Solution TV bi mu ñëwee, mu témoin ko ci Sa Ndiogou, témoin ko ci groupe Solution. Assane Mesere nag Sénégal yëpp ameel nañ ko njukkal, moo réglé problème bi. Lu tax moo réglé problème bi mooy dafa laal fuy xasan, te loolu foofu la faal di bañ ko ko laal, te foofu moo am. Mooy Modou àddunaam yëpp da koo ñaan lépp. Jasneer Marème Fall, Marème Faye Sall la koy jox, oto Macky Sall la koy jox, li nga xam ne mooy xarum tabaski Aïda Diallo la koy jox, sa daara ji Macky Sall indi ciment bi. Waa léegi yow sa lépp léegi lan ngay jël ci Modou Fall lu nit di tiitaroo te joxuñu ko? Lépp la koo ñaan. Tabax daara nga ñaan, dawal oto nga ñaan, jasneer nga ñaan, loo dundalee ndongo yi nga ñaan, xarum tabaski nga ñaan, oto nga ñaan, terrain nga fekk ko Tiwaawan ñaan, tabax bi nga ñaan. Te lu tax nga xam ni Fall du waxkatu dëgg, dama lay démontrer lépp rek pour nga xam ni du waxkatu dëgg. Dafa génn ni Aziz Ndiaye daf ma lebal terrain bi. Waaye léegi nañu dem déglu ji Modou Fall li nga xam ni moom la waxoon, ñu dellu si waat.
Am naa fii terrain buy jar 15 millions. Da ngay ñëw ma may la ko, nga tabax ko. Man nag doo ma may terrain di ma tabaxal. Kenn du ma may terrain di ma tabaxal, man kenn du ma yóbbaale.
Te su taxawul woon jël terrain boobu may ma ko, du man mag koy ñaan.
Lii la waxoon ni Aziz Ndiaye moo ko wax ni ko dama la koy may. Waaw, dama la ko mu ne ko man kenn du ma yóbbaale. Waaw, nañu dem déglu bi kër gi pare li mu Modou wax.
Li gën a yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon, moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng? Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar bu ñëwee. Mu ne ma xoolal bu rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree, mu jaar fi di ree. Ma ne ko ay lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma.
Waa lii Modou Fall la ko wax, lee Modou Fall la ko wax. Léegi nga taxaw ni 2021 ba léegi, wala xaw ma 2022 ba léegi, da nga def sa compte bloqué, maanaam sa compte laaloo xaalis bala TFM di fay. Sénégal yi di poser question, di laajte kon li ngay lekk ak li ngay naan foo koy jëlee. Moom mu ni Aziz ko fekk mu toog, mu ni ko xam naa ni yoroo, daal di koy jox 5 mu dem tabax, mu joxaat ko 5 mu dem kuule. Yéen ngi jàpp de. Te Modou moom nee na ci biir wax je, nee na dafa leb terrain bi, da koy fay. Yow nan nga mën a lebee terrain bi di ko fay, nga ni yoroo benn ba pare ni sa compte depuis 2000 ñaata ba léegi la TFM di fay laaloo ko, parce que da ngaa yor, da ngaa féex. Muy benn. Ñetteel, nga ni même yow li ñu lay jox da ngaa bëgg luxe oto, muy li ñu lay jox ci oto nga koy def ak voyage, dëkk ci ay étoiles, 5 étoiles. Te waaye di Modou Fall weesuwut ñun téléphone yu cher yi ñu yor, ñun tiitaroo wuñ ko, dañ koy liggéeyee. Waaye ñun ci jamono bi ñu toll, li ñuy tiitaroo ak li ñuy xëntewoo ak li ñuy rawantee, muy dem Chine, dem Dubaï, xool nan la ñuy def ba indi ay conteneur ci dëkk bi, nan la ñuy def ba boutique solution yokk, nan la ñuy def ba bokk ci ñi dugal ci réew mi ay revenu. Waaye ñun du ñu tiitaroo ay téléphones yu yar 1 million 600 ak 700, tiitaroo wuñu ay kër. Am na yu bari yoo wax ci ay amuñu brique, amuñu nangam yu bari. Saa njoogu maa ngi koy gërëm, nee na am na yoo xam ne bu ci dugg, am na loo xam ne du ma ci dugg, du ma ko montré. Waaye ñun ñi ñu xam xam nañu ñun ñooy ñan. Ki xam son bi xam na ko, ki xam Assane xam na ko, ki xam Saa Njoogu xam na ko, suñu mbokk xam nañ ñu, suñu dëkkaale xam nañ ñu, suñu dëkkandoo xam nañ ñu. Ku ci nekk rek say dëkkandoo xam nañ yaay kan ak say mbokk. Loolu foofu rek doy na. Waaye pour wan leen ngóor si, maanaam fen gu mu mën a fen ak kàcc gu ma mën a kàcc ak sos gu ma mën a sos, nan ngay waxee ne sa compte boo teg TFM di la fay musoo ko laal? Kon am na loo yor foofu lu bari. Nga demaat ba ci biir nga ni da ngaa toog yoroo, Aziz Ndiaye ni la yoroo, jox la 5 nga dem tabax. Ziar général ñëw mu joxaat la 2 pour nga ganale say gan. Oto boo dawal dañ la koo may, da nga koo ñaan. Sa ñaareelu oto bi nga doon wax fan yii, nee nga benn waaye la ko may, xam nga waajooju nga ni ñàkk koo xam wóorul. Ayda Diallo yor daara ji, mooy indi chaque jeudi, indi bu weer wi dee. Maanaam lépp dañ la koy defal, lépp lépp. Moodu du fréquenté ko yorut, Moodu du nuyu ci télé bi ko yorut. Bala ngaa xam ni Moodu Fall ku yor lay, ku yor képp la xool, muy xool leen ko muy ànd ak nit ba mu xëy ñàkk ngeen xool ko. Moodu moom am na kii moom, boo xëyoon gis ni Sa Ndiogou wala Chouaib wala Baye Assane Mesere li mu yor mën na cee jox Modou Fall, duñ am ak moom benn problème. Modou Fall moom ki mu amal problème mooy ki yor te mënoo koo jox. Boo yoree moom li nga yor te mënoo ko cee jox moom, yéen ñaar am ngeen problème. Yow daal dee ko jox. Fii la dem ci Aïda Diallo, nee na ko xaw ma maag yow ba isi repose nangam ak sàngam. Mosu leen a dégg Modou Fall dem ci sëriñu daara wala dongab daara wala nit koo xam ne rek boroom xam-xam la wala nit koy am valeur la, waaye mbubam daa oyof, amul dépense, amul dara, Modou Fall di ko tiitaroo.
Foo dégg ñu ni dem na fa, foo dégg ñu ni ma nga fa, mooy lu mu lekk lay wër. Waaw, foo dégg ñu ni dem na fa wala sol na daraam jooju dem fa, solu mbaxanaam dem fa, lu mu lekk lay wër képp. Lu mu lekk képp lay wër, su amul lu mu lekk du fa dem. Waaye léegi ñun kooku wax dëgg Yàlla ñun nawloo nañ ak moom. Koo xam ne ñaan dëkk bi yëpp da ngay ñaan, oto nga ñaan, loo tabaxee daara nga ñaan, lu noo ngay lekk nga ñaan, loo tabaskee nga ñaan, kër nga ñaan, ah jesneer nga ñaan, lépp. Léegi ñun kooku nawleem lañ, nawleem lañ. Bu taxawee ni ñun dañ koo bañ, Sénégalais yi xam-xam nañu ay vers 2016, 2017, 2019 ci GCB, Modou Fall bokk na ci sama ay dialogue yi ma daan def. Te booba ma teel a freiné ki toog naan booba ay vie moo taxoon nga di ko dugal. Booba sax commencé gu ma fayee ko. Man bi ma commencé fayee ko ci sama GCB chaîne bi ngeen xamoon, ñëw naa Walfadjri lu yàgg te commencé maa fayee ko. Te boobu am naa 350 000 abonnés. Te boobu boo amee 1000 su la neexee di lekk xaalis. Man ma am 300 yi teg te commencé wu ma fayee ko. Bi ma ñëwee Walfadjri ma wax Sanjo, Sanjo bu ne laaj ma, ma ne ko non fayee ko ma. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko non monétisé wu ma. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko man lii passion la ci man rek, dama ko gëm rek, dama ko bëgg. Ginnaaw Yàlla Sanjogu moo tax mu monétiser woon chaîne boobu, mu boole maag jénn Walfadjri, xam nañ ko, mi ngi dund, moo ma monétiser sama chaîne boobu ba ma xëy naan dama ciy fayee ko. Waaye li ma ci daan dugal lépp Sénégal yi di ko gis ci année 2017, kii 2016, 2017, 2018, 2019 ba 2022 laa doog a monétiser sama chaîne. Presque 5 ans wala 6 ans ma yor sama chaîne di liggéey, musuma cee gagné 100 francs, lu dul ni amour laa ci amoon, bëgg-bëgg, musuma cee gagné dara. Ki ma ci dugal mu jàppoon ne sax maa ngi ciy gagné, gagné wu ma ci dara. Bi ma ñëwee Walfadjri un an après laa ko monétiser. Nee na ñun dañ koo bañ. Te Modou, avertissement bi ma jox ak fi may tëjee vidéo bi mooy na nga xam ni TFM gii fii ak yaa ngi mel ni maanaam di dàggasanteeg nit ñi, di xasanteeg nit ñi, di def yu mel nii, di dox ci internet bi, ndax lii doo ngay dox. Téere bi ñu la jox boo ci yemoon, Laxdari bi boo ci yemoon, gis nga sa morom yi ci yem, Sénégalais yi dese nañ leen a bàyyi xel. Léegi yow nga xam ni téere bii ñu la jox boo ci yemee kenn du la seetaan, nga dugg ci dàgg sante ak showbiz ak yu ni mel moo tax ñu lay seetaan. Waaye bu doon xam-xam bu rafet, am na ñu ne ci télé ba ñoo la ko ëppale. Bu doon ab yar, am na ñu ne ca télé ba ay ustaas ñoo la ko ëppale. Bu doon fasaaxa, am na ñu ne ca télé ba ñoo la ko ëppale. Waaye di ak asaru gii nga nekkee moom lañ mënta def en tant que ku sol mbubbu diine. Moo tax ñu jox la mbir yi ngay sàññ sàññeek moom ak di ràññe ràññeek moom, nga jàpp ni da ngaa xew, xewoo de. Te nag da nga xam ni Fall yaa ngi chuté, maanaam sa niveau de vue fi nga tolloon Sénégal ci ay vues yaa ngi chuté, ndax Pape Cheikh la doon accompagner di la booster, te Pape Cheikh nekkatu fa, yaa fa ne. Yow kese munta dox, munta dox ci xaala Allahu xaala rasul. Xanaa nga dagga sante wala nga xasse wala nga song ñu mel ni Solution TV, nga xam ne sénégalais yi ñoo leen bëgg. Solution day toog xëy def live 20 000 vues direct di ko seetaan, mosoo koo am. Toogal yor sa téere di jàngale, téere bi ñu la jox, téere bi ñu la jox boo toogee di ko jàngale yem ca, benn sénégalais du la xool, xam nga ko, yaa ko tey. Lii képp ci nga mën a nekk sénégalais xool la nang ci sax. Bis boo ko bàyyee TFM moom dañoo mel ni ab état rek, ndax nag état ay intérêt lay dundee, télé it ab intérêt lay dundee. Gis nga sa dàgg sant gii, sa waye di gii ak sa ñàkk fayda gii, bis boo ko bàyyee kenn dootu la seetaan. Te bu la kenn seetaanatul, TFM dañuy nangu seen ay heure. Fii nag laa leen ko waxee, dagg leen denc. Yaa ngi cité, te bis boo commencé di cité di wàcc di wàcc, TFM dinañ jëlaat seen heure. Nee nga nag xamoo ñu, waaye koo xamul doo ko xool, doo xamul naa feqam, doo xool añaanam, te lépp lay seetaan lépp. Bàyyil sa ñaan gi nga nekkee te nga takk sa tubéy ji te nga liggéey. Mbokk yi, lii lañu indi woon, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen jox ab digga incha allah ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.